Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum waa Al Ibadatu wal Xidma, maa ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar, di jéglu ci gëcc groupe bi. Dañ maa yónnee vidéo, am ku ci wax, xaw ma nag lu mu doon, ndax li ma yónnee amul présentation. Ngay wax ci ab télé di wax ne tey moom ci boppam am sida moo ko gën a am diabète ak tension, di wax sida comme ni dafay loo xam ne garaawatul. Loolu nag li ma ci bëggoon a indi mooy tey la wax, tey kon waxul suba. Wax na charge virale indétectable, mu ne tey 92% des patients, des malades, am nañ charge virale indétectable, mooy mënatuñoo wàlle jàngoro ji. Waa ana 8% yi ñoom? Da ko xeeb, laa xeeb 8% yi. Mu wax ne moom su feebaree, bu doon feebaru sida, dafay faju gratuitement, def charge virale gratuitement. Charge virale gratuitement moom yaatuwut moom, am na région yoo xam ne charge virale ba léegi dañuy fay. Léegi nag bu fekkee tey daf ne 92% yi mënatuñoo wàlle, 8% yi kon mën nañoo wàlle. Su ma nee faju gratuitement tey la wax tey, ak def ay analyse gratuitement, dafa fekk ne sunum réew mooy dajale suñuy lempo, suñuy taxe ak ndimbal yu jóge bitim réew di ko def ci xeexum sida. Mu nekk ab programme boo xam ne gouvernement bi moo ci góorgóorlu ngir feebar bi dellu ginnaaw. Ba Sénégal ñi àggoon ci téeméer yoo gis ñuy dox ci sénégalais, ki ko ñi ko am matuñu benn nit, matuñu benn nit. Nga gis ci réew Afrique yoo xam ne téeméer nit yu la romb di dem, mën nga jàpp ne 20 yi wala 25 yi am nañ ko. Réew yooya pour ñu faju léeg-léeg dañuy génne xaalis bu baree baree bari. Waaye léegi nag damay laaj, bu fekkoon ne Sénégal tey nii mu nekk gratuit, ñi ci góorgóorlu ngir mu dellu ginnaaw ci suñuy taxe, suñuy lempo ak ñuy dimbali Sénégal ndax bañ feebar bi gën a law ci àdduna bi, dañoo doxal ci càggante, ñàkkal ko solo, ndax dañuy faj gratuitement, di def ay analyse gratuitement, ku ko def daanaka mënatoo ko wàlle, ñuy ñàkkal ko solo, bàyyi 8% yi moom li wëndeelu. Buñ demee ba àgg foo xam ne nag léegi yokk naa yokk yokk ba daanaka sénégalais bu la rombati kenn ki am na ko, ndax danañ ko mën di fajati gratuitement? Ndax ñi ñu daan dimbali lañ kon li ñu dimbali? Feebaru dialyse day ci réew mi, am na ñoo xam ne tey jii mënuñoo faju ndax amuñu place. Lay tax ñu faju mooy ñu xaar nit dee ñu remplacer ko ca centre de dialyse ba. Waaw, ndax ñi am sida kon àgg na ci condition yu mel noonu? Kon ab programme la. Ki am feebaru diabète wala feebaru tension, kooku boppam la tooñ, tooñul kenn. Bu tooñ amee, boppam la tooñ, tooñul kenn. Te ma jàppe ne nga am feebar mu teel laa rey nga jóge fi moo gën nga am feebar di ko wàll ay nit di dem te gudd fan. Loolu sama gëm-gëmu bopp la. Feebaru sida su delloo ginnaaw Sénégal bañ agsi fii tey, dafa fekk ne état da koo jël dénk ko santé, di ci def xaalis bu baree baree bari, ñuy faj nit ñi gratuitement, di leen jox garab du ñu fay, di leen defal ay analyses yoo xam ne li ci bari duñ ko fay, di dem di leen fekk, di fekk ña ko am tey làqatu fa ñu nekk, ñu di leen fa fekk di waxtaan ak ñoom. Ña ko am tey làqatu daanaka ñaari xeet la, mooy ñiy jaay seen bopp ak ñi nekk ci li nga xam ne moo tax jamono ji débat bi am. Ginnaaw médecin nag moom du dugg ci dundu nit ki, dafay yem ci liggéeyam rek. Moom fépp fu jàngoro ji nekk dafay sol daalam dem ba àgg fa, fekk ña fa nekk, muy waxtaan ak ñoom ngir ñaax leen ñu jël seeni traitement.
Ngir ñaax leen ñuy saytu seen yaram, ngir ñaax leen ñu bañ a làqutooti ci docteur yi, ngir feebar bañ a law ci dëkk bi. Noonu lañ ko mën a xeexe ba delloo ko ginnaaw. Bu dee wàllum nag moral, wàllum aada ak cosaan, wàllum diine, loolu yaakaar naa ñaar ñi ko séq mooy ñiy waxtaan ci wàllu diine, yor diine ji ak ñi ko yor, ak député yi nekk Assemblée nationale war a wote ay loi. Kon ñett séq jàngoro ji, médecin yi ñu ngi ci seen rôle bu baax a baax a baax. Ah, jàpp naa ne ñi ci des tam ñu ngi ci yoonu imaam yi moom, xam naa ñu ngi ci seen rôle. Ñi ci des nag yaakaar naa ñu ngi ci yoonu xanaa nekk ci seen rôle. Kon su delloo ginnaaw tey jii, nañ wax gàcce ngalaama docteur yi ak état wu Sénégal liñ ci investi ci milliards yi milliards yi milliards, ak ñi ñuy jàppale liñ ci def ci milliards ngir feebar dellu ginnaaw. Waaye loo wartu jur ci ñun ak càggante ñi daan ne ginnaaw faj mi c'est gratuit, damay def sama analyse gratuit, mën naa àgg foo xam ne daanaka mënatuma ko wàlle. Kon moo ma gënal feebaru jabet ak feebaru sida ba wax ne tey, waaye waxul suba. Mbokk yi, ci misaal day mel ne ki am feebaru jabet, ñu ne police yu dëkk bi dafa am jafe-jafe. Ki am feebaru tension, ñu ne gendarmerie dëkk bi dafa am jafe-jafe. Ki am feebaru sida mooy ki nga xam ne moom jafe-jafe ba dafa tuuse ñay aar réew ma, muy soldaar ya. Nit dafa am ci yaramam ay soldaar. Soldaar yooyu nag moom la feebaru sida di feebarloo. Waaw mbokk yi, am réew su demee ba soldaaram yépp feebar ba néew doole lompañ, lan moo ci mën a xew? Sàcc mën naa dugg, trafiquant drogue mën naa dugg, jaaykatu nit mën naa dugg, reykatu nit mën naa dugg, sàcc yàqkat mën naa dugg. Kon sida say soldaar lay yàq, néewal leen doole ba jàngoro bu nekk mën na dugg, li ñuy wax maladie opportuniste, comme ay tuberculose ak ba ci diabète mii sax ci lay gën a yombee, hépatite B ci lay gën a yomb.